Auzu billahi min ashaytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa saxbihi wa xadimihi wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wa zid baraa'i. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ak ci TikTok bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di feddali suñu kollëre ak suñu cofeel ci yéen, di yeesalaat suñu siyaar ci weer wu mag bi muy shahru safar, muy weeru safar bi nga xam ne suñ boroom da ko barkeel. Weeru safar nag, buñ ko waxee, xel yépp dana dem ci sëriñ bu mag bi, ci xéewal yi ko ci suñ boroom defal, defal ko mbooleem jaami Yàlla yi. Ndax xéewal yooye suñ boroom defal ko ko, bëgg gim bëgg mboolem mbindeef jariñu, moo tax mu ne nañ ko santale borom bi ci bis boobee nga xam ne ci la demoon dajeek tubaab yi ca Jeewal, am ci nag ndigalal suñ boroom. Ndax mel na ni wootekat yi bari nañ, waaye addaa'i bi iznillahi moo bariwul. Te moom kat ñépp xamoon nañ ne dundam gépp Yàlla la ko jox ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba lam ca daj mu daj ko. Ndax Yàlla kum liggéeyloo dana la jox ngànnaay ba kenn du la mën a dara. Kon liggéey gi ko suñ boroom doon liggéeyloo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, liggéey bu fes la. Ndax laata muy woote wax na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko feecu ci njémbeer, da ko: rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bil darsi faqat. Wax na shaafahani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi moo wax ak moom tuñ ak tuñ. Waxtaan ci sëñ bu mag bi nag mel na ni lu yomb la, ndax koo xam ne ay jaar-jaaram lépp moo ko nettalil boppam. Ndax jàmbaar moom bari nañ, mbër bari nañ, waaye mbër waada moo bari wut. Te jaloore dëgg-dëgg boroom a koy nettalil boppam. Kon kookee ku neexa waxtaane la. Te itamit mën nañoo wax ne lim bind bi humanité amee ba léegi gisaguñ ku bind lu tol noonu. Lim tagg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bi Yàlla sàkki àdduna ba léegi gisaguñ ku ko tagg lu tol noonu. Lim bind ci fànn xam-xam yépp, mën nañ ne nit ki bu dundoon 300 at mënu ko jeexal. Kon kooku kéemtaan la ci kéemtaani suñ borom bi. Bis bi nga xam ne moo waral màggal gi, digal la ko suñ boroom joxoon ngir mu wuyu tubaab ya dajeek ñoom ci Jeewal. Ndax namm gi suñ boroom namoon ci moom nekk ndimbalal jaam yi, Loolee sababu saahir rek la ca woon. Moo tax mu wax ne: wa jaala al muxtaaru sallallahu alayhi fi l aali wa man walaahu lahu xijaaban maanian min addarari, thumma lahu qaala: imshi la taxsha al garar. Kon bim demee ba dajeek tubaab ya ca Jeewal, muy mu dajeek saamin achara ci bisub ci weeru safar, dajeek ama jaysashin fi jumaadiya thani. Bis boobee la wax ne bu delsee nañ koy santale suñ boroom, ndax bis boobee daje naak Iblis laanatullahi alayhi, daje goo xam ne Iblis ci boppam ci la naagoo xam ni kii bokkut ak ñam daan dajeel. Moo tax mu wax ne: in ayyasa minni llaahu inda jawali Iblisa isnaadaytahu bi yawali. Daje gañ fa daje mook Iblis, ci la Iblis naagoo xam ne kii bokkut ak ñeneen ñi. Mën nañoo wax ne bam ca jógee, yaakaar naa Iblis lam gënoon a soxla mooy ndox ak saabu. Kon jëmm la joo xam ne kéemtaan la ci kéemtaani suñ boroom yi, ndax wax na ne wax na ci xasiida goo siiw googee ci asiiru, nga xam ne ñam xàndaloon ci baatin waa ahlu badar la. Ci la waxaane: asiiru maa labraari xiina asiiru wa zanna al ida anni hunaka asiiru masiri ma la xiyaari lillahi binnabi wa ma li li gayrillahi awdu masiiru yasiiru bi al jazbu allazi qaadani ila karimin alayhi ma aruumu yasiiru shukuri bi aqlaami wa qalbi wa jussati liman kaana li bil juudi wa huwa shakuru. Mu ne sant gi muy sant suñ boroom ci ay mbindam, ci ay xolam, ci jëmmam, ci léppam, ndax xéewal yi ko suñ boroom def, te mooy moom képp moo yeyoo ku ko sant. Nusuuri wa ta'yidi wa xifzi lada al ida min alwaasi alwahaabi fa huwa nasiru amiri lada sayri wa muksi wasilati qadiman lahu wa huwa alqadimu yamiru ujuri ala alwahaabi jalla takarruman ala xidmati almuxtaari wa huwa ajiru nuzuriya kawni abda zil arshi waxdahu qadiman li xayri alxalqi wa huwa naziru yujiruni alkaafi bihi min azal ida wa min kulli suin wa huwa jalla mujiru. Koo xam ne booy dox yaa ngi ànd ak waa ahlu badar, kooka fa nga teg sa tànk kon lu wér la. Ñi nga xam ne nag dañuy diingat màggal gi, dafa mel ne seen xam-xam bariwut wala boog ñorut, ndax Yàlla lim gën a fonk ci ab jaam mu bokk ci martaba yi gën a kawe muy ak sant. Ndax booy ubbi faatee li ngay jëkka wax alhamdulillahi rabbil alamin, sant Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo yooyo géppuk sant. Te may yi nga xam ne Yàlla may na ko yont Yàlla Suleymaan, tàggatal ko ngelaw li, tàggatal ko jinne yi, tàggatal ko sax seytaane yi, Iblis ak ay sëtam ñi koy liggéeyal ci sañ bañ, tàggatal ko doj yi, tàggatal ko njanaaw yi. Loolu lépp suñ boroom lim ko ci sant rek mooy i'malu ala Daawuda shukra. Xéewal gi lu muy rëy rëy ci ñoom, Yàlla lan képp la soxla ci ñoom, mu yéen waa ala Daawuda na ngeen ma sant.
Kon cant googee suñ boroom sant ab jaamam bum defa xéewal mu koy sant, loolu day mel ni farata. Mu wax ci Alxuraan wax ne la in shakartum la azidannakum, waxtu moo ngeen ma sante ma dolli leen. Mu wax feneen ne wa xalilun min ibadiya shakur, bari na samay jaam yo maana ñu néew ci samay jaam ñooy santaakon. Sant nag day ñett tabaxaat, muy sant ngir dund gi la suñ boroom jox, muy la ghizaa in nafs, ngir ñam, ak sant la ghizaa in ruux, ngir dundal sag ruux, ak sant la ghizaa il qalb, ngir dundal sab xol. Boole ñett sant yooyu yëpp la sëñ bu mag bi boole nag ci bis boobee, ndax mooy cant gi nga xam ne mooy matal la yépp, muy cant li ghizaa il ruux ak li ghizaa il nafs ak li ghizaa il qalb. Mu wax ne bis boobee muy bisu màggal gi, di tàmmule ginaar ba ca gëléem, lu ci waay mën nanga ko def ngir santale ko Yàlla. Muy wa man yuazim sha'air Allahi fa innaha min taqwal qulub. Mu ne bis boobee nag li tàmbalee ginaar ba ca gëléem, ku ci def dara ci màggal gi, lama am ci sama tukki ba dara du la ci umb bu ëllëgee. Kon kooko bëgg nit ñi jariñu moo tax mu waxaat ne nañu koy santale Yàlla ci bis bi ci jàng Alxuraan ak bernde. Muy jàng Alxuraan ak bernde. Bernde mooy li ma waxoon léegi, mooy xizaun nafs. Am na ñoo xam ne seen cant foofu la yem. Njàng mi, Alxuraan ji ak salaatu ala nabi ak xasida yi mooy la xiza i ruux, muy dundal sag ruux. Beneen martaba bi ci gën a kawe nag mooy la xizaul qalb, mooy ña koy def ànd ak ci ak yay def boole yaar yépp te sellal ko ak teewlu ak yéene, ñooy am la xizaul qalb, te loolu mooy jur ak ngërëm. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Sëriñ bu mag bi wax na ne àjjana ci boppam amul bis, waaye màggal gi saa bu jotee dana rëcc ko ba ñëpp yëg ko. Kon bis boobee bis bu màgg la, bis bu jara fonk la ci nam ko diglee. Màggal nag ak dem Tuuba bokkut. Màggal mooy nga defe ko ni ko sëñ bu mag bi defe santaane. Dem Tuuba nag man nga dem visite, wëndeelu bam neex la nga ñibbi. Waaye ku ko defee ni ko sëñ bu mag bi bëggee wala nga góorgóorlu ci sa kem kàttan, danga am yëg-yëg gog amoo ko woon, danga am ak dolli ko gog amoo ko woon. Mbindum sëriñ bi nag ci jàng ci xaside yi ginnaaw Alxuraan day salaatu ala nabi yoo xam ne suñ boroom da ko nangu, ndax koo xam ne dem nga bay boy bind aras day yëngu, malaaka yi di bëgg, xuruuf yi dañuy njëkkante Di wàcc ci yow ndax ñu bokk ci li ngay bind. Kon kooku am mbindam dana wuteeg mbind yu bari. Moo tax mu wax ne tuwassilu aqlaami ilallahi abidan bila xalwatin wallahu abqa kama agna. Mu ne ay mbindam day eggale ci Yàlla, eggale goo xam ne du ànd ak ngay def xalwa. Bari na xaside yoo xam ne yu ci bare bari mooy waxal boppam, kenn waxalu ko, ne ku ko mokkal danga dem ajjana, wala ku ko mokkal danga doon xaritab yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lu mel ni midaadi wa aqlaami, wala sax ñi nga xam ne fonk nañ ko te di ko jàng te teewlu ko, am lu ñu leen suñ borom di wan goo xam ne yaqiin lay doon ci lañuy def. Muy xisa yu bare bare yoo xam ne xañ na waxtu wi duñu ko mën may, ndax ñu bëggoon a barkeelu rek ci màggal gi, waaye xasiday sëriñ bi day loo xam ne dañ ko nangu te lépp ngi ci, lu ci waay fas comme nim ko waxe rek, ajo jooje dana faju ci kàttanu suñ borom. Moo xam ci faj soxla la, moo xam ci faj ak wéradi la, ak lu mën a doon, bàyyiwul dara. May sëriñ bi nag ku dul suñ borom mi ko bind ak rasulullahi xamoo ko, ndax moo wax ne ilayya qaadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Maanaam loolu buñ koy tënk dañuy wax ne rek di ko suñ borom defal dootu ko defal kenn. Maanaam boo ko doon tënk loolu la lay jox, ilayya qaadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Maanaam li ko suñ borom may jeex na, dootu ko mayiti kenn. Loole nag warta jaaxal kenn, ndax yonent Yàlla Suleymaan ñaanoon na suñ borom ci Alxuraan, te Alxuraan ko nettali, rabbi habli mulkan laa yanbaghi ahadan min ba'di. Yow Yàlla nang ma may ak nguur, ak nguur la ñaan, mën na ko ñaan leneen, nang ma may nguur goo xam ne ba mu fi bàyyi ko di des ci àdduna keneen dootu ko am, te suñ borom defal na ko. Kon nag ku liggéey liggéey bu toll nii ñaan loolu suñ borom mu may ko ko, warta jaaxal kenn. Mooy ilayya qaadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Loolee firnde la ci, ndax nee na suñ borom mas na ko booleeg Malik. Boo yëree téere Sëñ Alaaji Mbàkke xafisahullah wa raa, bari na njariñ yum ci indi yoo xam ne ci wàll gi wax na ci lu yaatu. Nee na suñ borom mas na ko booleeg Malik. Malik moo yor moom la malaaka mi nga xam ne moom la suñ borom dénk sawara. Nee na suñ borom mas na ko booleeg Malik ma yor sawara, ne ko lu mu la wax def ko. Bi sëriñ bi ñëwee na ko dañ ñoo boole, mu ne ko yow laa doon nekk. Sëriñ bi ne ko sa kër googu laa bëgg sama kenn bañ fee tabbi, sama benn taalibe bañ fee tabbi. Kon sëriñ bu mag bi li mu wax ne yowmal xiyaama Yàlla dala fay rus, wala nga ànd fa ku Yàlla rus, wala Yàlla rusloo la fa, daldi ne ni ngay def ba Yàlla rus la, fekk ku Yàlla rus nga ànd ak moom moo ko gën a yomb, moo ko gën a yomb ci lu wér. Kon képp koo xam ne aju nga ci sëriñ bi war na laa doy sëkk Ndax lépp lu waay bëgg ci lu baax rek, indi na ci ba indi ci lu kawe sa njort. Bu dee ci xam-xam, bu dee ci tërbiya nit, defar ko, eggale ko ci Yàlla, bu dee ci ishaara junju, bu dee ci diglu ay waxam. Maanaam bu ma gisee ñu bare bari di ko diingal, dama yaakaar ne dañ dul gëstu waxi sëriñ bi. Ndax képp ko xam ne gëstu nga tuuti ci ay waxam, Yàlla dana ubbi sa xol. Amul wax ju gën a leera noonu, ak it ju ko gën a tënku, ak ju ko gën a baax ci defar nit, saahir ak baatin. Kon taalibe yi nañ gën a góorgóorlu ci ñima ko saña wax, ndax ginnaaw moom mësta def lu rusloo ab taalibeem, kon ab taalibeem war naa jomma def ñu ko loo xam ne dañ koy askane ci sëriñ bi. Loola moom luñu wara góor góorlu la, mboolem ku ñuy tudd di ko tudd ci sëriñ bi. Te sëriñ bi kat, bu ko yaakaare àdduna, nee na jaaxalu ko, ndax suñ boroom jox na ko ko te doyuwu ko dara. Ku ko yaakaare ëllëg itam jaaxalu ko, ndax mënal na ko lu fa kawe njortam. Ki ko jaaxal kay mooy ki nga xam ne li ko Yàlla def neexu ko. Kon yal nañu Yàlla dimbali bët bu set ñu ko gën a bëgg. Bëgg gi nag war naa feeñ ci suñuy jëf, ndax nit kan boo nee bëgg naa ko, dangay xool lam daan jëf nga cay góorgóorlu, ndax loolu mooy almaru ala man ahabba, mooy tax dëgg gu wér. Xool fam tegoon tànkam ci Alxuraan ak sunna, nga jéem ko sa kem kàttan. Lam daan tere nga bàyyi ko sa kem kàttan, lam daan santaane nga koy def sa kem kàttan. Li Cheikh Baaba waxoon rek ci moom ne: Acheikhu Ahmadu nicmatun awlaaha hazihi al xalaayiq kulluha mawlaaha. Ne sëriñ bu mag bi xéewal la go Yàlla wàcc ngeen bindee fa mi, te loolu mooy lu wér. Kon jàngalem sëriñ bi li yomb la, ndax bu dee fànn gu nekk bind na ci koo xam ne moo bindal boppam, bu dee taarix it moo ko nettalil boppam. Kooko kon wax ci moom lu yomb la. Kon jarut di ko sosal wala di ko waxal loo xam ne waxu ko, ndax moom léppam da ko bind bàyyi fi. Wax nañu dégg, jëf nañu gis, bind na bàyyi fi. Li des ci ñun lay dese, waaye Bàmba wàcc na. Kon yal nañu Yàlla dimbali ba màggal gi ñu màggal ko ci jàmm, màggal ko it ci sunna ak ni ko borom santaane. Yal nañu ci Yàlla dimbali balam ci daxale ku ko ci sant la suñ borom ñu jot ci jotin wu matamat. Yàlla bett ñu xéewal. Màggal gi sax mooy indi ay xéewali boppam, ay suñ borom gën ñu ko yombal bu mboolem ko xam ne am nga yéenay dem, suñ borom mottali sa yéene. Mboolem koo xam ne am nga yéenay def, suñ borom mottali sa yéene, dañ teewa koy ati at yu bare bare. Di ñaanal Cheikh Muhammadul Muntaqa, ayyadahu llahu wa nasarahu, Yàlla bàyyi ko fi ay at yu baree bari, bàyyi ko sagoom ba liggéey yi mu sumb suñ boroom kàttanal ko ba mën ko yeggali. Ndax kilifa kat mel na ni ñépp ko am, waaye kilifa gu mat kilifa moo jafe, te Yàlla def na ko ci moom ci fànn yu ne. Kon yàlla na ko fi Yàlla gën a bàyyi ci suñ kanam, ndax kan mu yàgg fi mel na ni suñ njariñ la, njariñal réew mi la. Yal na ko fi Yàlla bàyyi ba ci kanama kanam, ci barkeb màggal gi, ci barkeb Alxuraan, ci barkeb xasida yi, ci barkeb sëñ bu mag bi. Ñu ngi jéglu bu baax nag ci kàddu yi. Bëggoon nañoo wax lu gën a rafet lii ak lu ko gën a baax ak lu ko gën a aw yoon. Ñu ngi jéglu bu baax ci njuumte yi, lu ci jag ñu sant ko suñ boroom. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin.